Mais da ngay xam ne lii sa droit la, nga xam ko. Li nga xamante ne amoo si droit wala waroo ko def, nga xam ne lii waroo cee mën a àgg. Et puis mu def politique am tranquillement. Mais par rapport ak gain politique, je pense que dafa am yoo xam ne léegi askan wi, ils sont trop intelligents pour que yenn yi di mën a marcher. Bu doon bu njëkk daal, mën nga ñëw rek yuuxu, def ay mbir, nit ñi ne voilà, xool leen, ñu ngi koy jaay doole. Mais actuellement justice ni muy doxee ak njiitu réew ñi nga xam ñoo jiite réew mi ni ñuy doxee, yombul que pour nga mën leen jaxase ak askan wi, rawatina s'il s'agit de loo xam ne dafa jëm ci wàllu justice. Rawatina ni nga xam ne moom la ñu doxee nii. Donc moom, pour man, il faut que mu revoiraat façon bi nga xam ne nii noonu lay doxee. Et puis il a le droit de s'opposer, rawatina élection yi jëm. Campagne bi des na, même si xaw na nduroo, mënoon nañ ko bàyyi nag, defal ko faveur, bàyyi ba campagne bi def des 10 jours, ñu génne ko comme ça, mu def comme bi président Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko di génn.
Comme 10 fan yi.
Mu gën a réaliste.
Waaw.
Moo jërëjëf.
Bougane du d'accord de.
Ñu dajawaat fi suba incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal bu baax, jaajëfal mbokku internet yi doon àndandoo ak ñun, jox leen ndaje suba incha Allah ci Café Actu.
Incha Allah. Incha Allah, merci beaucoup Fary, ça a été un plaisir ànd ak yow ci matinale.
Jërëjëf, le plaisir est partagé. Di la jaajëfalaat, di jaajëfal en tout cas internet yi nga xam ne ñoo ñu doon suivre depuis ce matin, di leen jox dig daje suba incha Allah.
Incha Allah. Ibrahima ak café gi, ñu dajawaat fi.
Mais sa gars yi dañ tàng.
Café sa.
Sa gars yi ñoom fëre dañ tàng quoi.
Ibrahima ñetti kaas la.
Non, Ibrahima kay lu mu
Ñetti kaas nga.
Sa gars yi sa gars yi dañu tàng quoi.
dajale ci ay kaas. Te du tàng de,
Ñoom fëre dañ saf saf. Je vous apprécie beaucoup.
Duñ dara.
Dañ tàng quoi.
Duñ dara. Duñ dara.
Dañu xam nga boo yàggee ci média da ngay am expérience.
Da ngay am expérience.
Démb waxuma la ko avant ñoom ñuy ñëw.
Si, wax nga Si, wax nga ko.
Waxuma la ko. Parce que dama leen di seetaan avec une attention particulière.
C'est vrai.
Ñii d'ici quelques années dañuy def le poids ci presse bi et je vous encourage beaucoup.
dinañ def le poids. Ah, merci.
Moi, j'aime bien les têtes pensantes quoi.
Ah, bien sûr.
Xam nga lii day wane rek si domaine boo dugg rek changement am. Bu njëkkoon ay mag ngay gis si presse bi.
Dëgg la.
Ñuy wax téye presse bi comme borom nel bi, defe ne ñoom moom journalisme.
C'est vrai,
Xam nga, defe ne ñoom moom journalisme, borom nel bi. Naan biñ ma jàppee violon bi, mais moom tëdd na kaso. Bougane mi am na thème de campagne. Bougane mën na campagne prison yi, mais ñoom bu ñu leen bàyyee du ñu dénoncer li ñu gis ci prison bi. Dañuy fàtti prison yi. Te gis nga gouvernement Bassirou Diomaye Faye bi, dama leen may temps de grâce ci prison yi. Gannaaw bi ma waxtaanee nag ak kilifa yi. Dama leen may temps de grâce, moo tax adduwuma ci.
Ñaata at la temps boobu?
Dama leen may temps de grâce parce que Macky Sall li mu def ci prison yi ñaaw na ñaawaay. Ay Sénégal ay kaso nekk zinc, Foundiougne, Gossas, Kaffrine, ay zinc zinc, loolu dafa garaaw. Kaso yi fees del. Loolu nag du responsabilité président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Moo tax aussi par compréhension ma may leen temps de grâce, parce que gëm naa ci li ma wax ak ñoom ne prison yi dina changer bu baax a baax a baax a baax. Te am naa ci yaakaar. Bougane mën na def Mën na def.
App bi kay laa lay laaj. App bi nga leen may.
Non, xam nga yàkkamti baaxul.
Yeeg benn at, 2 at.
Xam nga yàkkamti baaxul. Xam nga Macky Sall bu génnee Macky Sall bu génnee fii naan influenceur bi bu génnee naan Sonko xaw ma ñaata weer la def, deful dara ci réew mi, comparé moom à ces 12 ans yi nga xam ne xiifal na Sénégalais yi, maral leen.
Mais dina am app quand même.
Xam nga lii bu doon général Moussa Fall moo fi ne affaire Bougane bi, kon Bougane 5 atu kaso la yam. Kon gendarme yi Moussa Fall xoxatal na leen ba ñu wax lu dul dëgg. Moo lay wan ne kon rupture am na ci réew mi. Ñuy sant Yàlla di julli ci yonante bi. Ñun dëgg rek moo ñor. Gis nga président Ousmane Sonko, bés bu ñu yeewoo suba teel gis ne jàdd na yoon, wala ñu gis ne nguur gi jàdd nañu yoon, boobaa dinañ solaat suñu mbuba.
Toog fii.
Toog fii.
Wax ko.
Assumer wax ko, parce que ba jusque là suñu xel dal na ci ñoom. Te am nañu yaakaar bu rëy ne Sénégal dina neex, dina soppeeku. Ñuy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te fruits yi Dinañ prix fruits dina wàcc.
Waaw, man mi bëgg Man mi bëgg a fruit yi, waaw, ak fari bi bëgg a ceeb nii, waaw, man mi bëgg a fruit mën a yóbbu fruit.
Waaw, vraiment.
fruit
Chabi.
War nañu
fruit mën a yoon. Di nuyu waa diaspora bi, dama leen bëggal.
Wàññi leen fruits yi. Waaw, ñu ngi leen di bëgg
Waa diaspora bi i màgget nekk Haute-Volta, nuyul ma leen bu baax a baax waa diaspora bi.
Ci ñun la
ay Géegi.
Nekk fan?
Haute-Volta.
Haute-Volta.
Loolu yàgg na de.
Huguette Ndiaye, Huguette Ndiaye dëkk Cité Tako, waaw, nekk Haute-Volta.
Haute-Volta. Haute-Volta yàgg na de.
France, Paris.
Da nga naan pays des hommes intègres.
Waaw, foofu pays des hommes intègres fa la ne.
Burkina Faso. Burkina Faso.
Ah, loolu yàgg na de.
Huguette Ndiaye mi ngi nekk France la ne nekk patriote bu mag a mag a mag ak ñoom Guigui, ñoom Wawa, ñoom Akhenaton, ñoom Mollah Morgun, nu mu tudd, madame Tonko Tonko Tonko, madame Tonkara Mola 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 moom may fan sa numéro un, madame Tonko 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 Mola moom mooy loolu quoi.
Haute-Volta. Si.
Mola moom mooy loolu quoi. Di nuyu vraiment influenceurs yu mag yi nekk kaw bu yëpp.
Mag yi, waaw.
Ñu ngi leen di ñoom Tunkara, ñoom ñëpp, ñoom Visa Info, ñoom Balake, ñoom Citizen Firdawsi, ñoom Idi Raku Mollah Morgun, patriotes yu mag yi nekk ci diaspora bi yëpp. Nga xam ne ñoom dañu patriotes yi, Maanaam tey fu Ousmane Sonko yegg, waa diaspora bi seen loxo da ci dugg bu baax. Moo tax ñooñu foog ñu di leen rendre hommage bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mu nga kon waa diaspora ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ma jël lépp teg ko ci loxo Djibril Diop, bu Maram Diop foofu ca États-Unis, di ñu bàyyi xel jamono ji, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Su ko defee wasaareel ma ko nag ci juróomi continent yëpp. Merci beaucoup Ibrahima ci gunge bi. Merci aussi à Farimar, sunu leader. Nee naa leen wax programme bi incha Allah, campagne bi kañ la koy tàmbali. Xam naa ñu bëri ci yéen yàqamti ngeen gis Farimar ci terrain bi battre campagne, daal di nag tracé yoon bi, jox leen suñu contrat de législature boo xamante ni ute na ak li ngeen di dégg yëpp. Waaw, donc ñuy xaar suñu beneen leader bi yegg si, Rama Samb, du yàgg dara ci réew mi. Su ko defee incha Allah ñu démarrer sunu campagne bu baax a baax. Waaw, Maxu Sey mooy directeur de campagne bi. Incha Allah dinañ ñëw jox leen liste complète. Yow bokkoo ci. Ba suba ak jàmm incha Allah. Guneeg yëmbal gi bokkoo ci.
Non, dañ koy copier, dañ koy.
Tey moom mignon laay def mention spéciale. Ah moom.
Am na talent.
Ah mu kii quoi.
Am na talent. Non, nañ ko
Bon, comme tuub na. Def na amende honorable sànq bi ñuy tàmbali émission bi, d'accord. Kon léegi nañ reconsidérer waat position moom moo ci liste bi. Team Cha ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax. Com ma ni doo ma teree nuyu ah kan Liba Seck nga ni waaw, Liba Seck ak kan Lébu Mbaw, Kaaw Lébu Mbaw, ah Kaaw Demba Mbaw. Waaw, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ziar bu baax. Nga xam dañuy bàyyi xel, technicien la ah. Mignon maa ngi koy bàyyi xel bu baax. Tey moom réalisation bi dafa jaar yoon. Ah ñu koy gërëm di ko sant bu baax. Gërëm leen Ah
yabaatee ngi noonu. Bu yabaatee ngi noonu.
Gërëm leen.
Mais moom nga ne ñaata kaasu café laa naan?
Non, tey moom ñetti kaasu café nga may te xam naa ne pare ko boo yeggee.
Non, benn kaasu café ak benn kaasu nu mu tudda bu saf bi nu mu tudda bii fan la nu mu tudda di?
Chocolat chaud.
Waaw, chocolat chaud benn laa dóor ak benn kaasu dose laa bàcc. Waaw, kii rek moo si manqué woon croissant.
Troisième kaas rek.
Ka ay café ngeen ma jox ba ma xiif. Neel grand yang xaw ba nag ndekki li mu koy assuré. Ay gor boo leen tegee fii 9 heures ba midi da nga leen war a jox ndekki nag. Mais xiif wax loo ñu ba ñu xiif. Waaye non, sans limite la ñu wax, sans limite.
Mais mais Croissant dafa cher de.
ah non, naka grand bi dégg. Non, grand bi da ko dégg.
Est-ce que doo kaas tamit?
Non, grand bi Grand Wala ma sàmm bayaan benn boulanger rek mu ñëw nekk sponsor bi.
croissant dafa cher de. croissant wala bokku ci. Mais yaa fi wax maire pour le Fouta bi.
Maire.
Fonde baax na.
Non, fonde bi Waaw, fonde pala Fouta bi de moom mooy loolu.
Bu ñu xëyee nañu fonde bi. Baax na de ah.
Maa ngi kaas nag.
Léegi bu ñu xëyee Bu ñu xëyee léegi nañu ut ay
bu ñu leen fi jëlee musiba am. Xaw ma fu may jëlee di fonde pala Fouta bi moom. Pala Fouta yi moom bés bu ñu jógee Waaw, fo ah cere mer ndeela bu neex bi, cere mer ndeela.
Fonde yaay xaru ci cereem bi. Mais nag wuyu ma, yaa ngi ci yu baax yi nag.
Ak dibiteri Cheikh Diop.
Chet hein.
Ah waaw. Man nag ruq yu baax yi dama ko xam.
Ah Alaaji yow.
Suba gi nag ñëw.